Coowal dette cachée lii.
Rapport caché.
Waaw, rapport caché, dette cachée. Boo seetloo ñaari camp yi, ñaari camp yi dafa mel ni dañoo nekk ci équipe ci terrain, toll ci match de football. Loolu lay nuru, ndax ba ñu tàmbalee ba tey dafa am lu ñu njëkkee woon. Ñaari camp yi, xam nga lu ñu njëkkee woon mooy APR ak Pastef. Pastef da daan wax ñii ay sàcc lañ, waa APR ay sàcc lañ, waa APR naan waa Pastef ay fenkat lañ. Ñu nekk ci loolu pendant 2 ans. Ñaari jikko yooyu nag benn baaxu ci. Sàcc baaxut, fenkat baaxut. Te réew mi am na ci ñoo xam ne sàcc ñu fenuñu ci, ñu ngi politique. Saa bu ñu génnee xalaat bu rafet dañuy wax. Ñu jóge ci loolu toll ci dette cachée ak rapport caché. Olivier daf ñu indil lu am solo. Nee na pourquoi dette cachée mooy bor bu nëbbu, bor bu ñu jël ci turu état te yëgle wuñ ko, dugaluñ ko fa mu war a dugg, siiwaluñ ko. Mu ne lu tax état bi mu ñëwee mu di ko fay? Pourtant loolu yàgg nañu débat te Sénégalais yu bari seen xel daju ko. Démb ci conférence de presse yu avocat yi ci la loolu génnee. Alhamdulilah, gis nga bu doon match de football, président Macky Sall dooraguñ na Ousmane Sonko 3 buts à 1. Ousmane daa génn ne rapport bu ñu nëbbu. Ay avocat yu Macky Sall génn ne amul, dafa génn ne ay chiffres yu ñu falsifié. Benn mu ne chiffres yu ñu falsifié, bor bu ñu nëbbu ci nguur gi fi jógee. Avocat yi Macky Sall génn ko bor bu ñu nëbbu amu fi. Rapport, ñetti rapport yu war a génn ñu nëbbu ko moo fi am. Pour ñu confirmer ni am na bor bu ñu nëbbu wala amul, ñetti rapport yi ngeen di nëbbu nga xam ne état bu Sénégal dafa fay xaalis pour ñu defaral ko rapport yooyu. Rapport yooyu ñu nëbbu nga xamante ni si dañu fay ay nit yoo xamante dañuy defar rapport yi teg, moo xam biir ministère de économie la nekk, moo xam ministère des finances, moo xam fu mu mën nekk, mais ay nit yoo xamante ni si Sénégal moo leen di fay ci seen koom pour ñu liggéeyal état bu Sénégal. Mu ne loolu ñu fay ba pare pour peuple bi, loolu ñu nëbbu ko, lan moo tax ñu nëbbu ko? Muy ñetti rapport yi muy laaj. Waa en tant que avocat bu taxawee laaj loolu ba pare, ñu yeewu suba dégg ñu benn réponse bu bàyyikoo ci ay boroomi xam-xam, waaye réponse bi ñu dégg mooy réponse bu bàyyikoo ci ñuy jaay garab. Bara Ndiaye mooy tontu ay avocat.
Mu ngi làkk français yu neex nag.
Moom Bara.
Bara ngi làkk français yu wóor ci conférence de
S'il te plaît.
Président, non, très sérieux, mu ngi làkk français di tontu maître Sur.
Léegi li Sénégalais di àtte, Fatima, li Sénégalais di àtte, parce que li Fatima ku ko dégg reetaan. Léegi li Sénégalais di àtte mooy avocat yi toogoon démb, boroom xam-xam yi toogoon démb doon def point de presse, jóg ci seeni chaise, Bara Ndiaye toog nee na moo leen di tontu. Ñett lay feeñal, ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy mbaadu 4000 cadres yu Ousmane Sonko doon wax, Bara Ndiaye di cee bokk. Benn. Ñaareel bi muy feeñal mooy nan la ay avocat waxee yu mel ni maître Aïssata Tall Sall, kenn dootu ko laam-laamee, maître Sall, maître El Hadj Diouf ak maître Bouka bi jógee France ak yeneen avocat yi ci des, parce que pôle avocat la. Ñu xëy gis ñu benn avocat bu bokk ci nguur gi wala bu bokk Pastef bu tontu, mais Bara Ndiaye moo tontu. Ñu gisaat ci ñetteel bi mooy avocat yi bi ñu waxee dañ ni rapport yu ñu nëbbu, normalement seen tontu ñoom li mu waroon doon mooy ñëw wan Sénégalais rapport yi ne lii mooy rapport yi. Loolu moo waroon nekk tontu bi, mais du jël micro bi di wax. Sénégalais yi toog di xaar, comme avocat yi dañ leen joxoñ baaraam, duut leen baaraam, joxoñ leen ne leen yéen da ngeen wax ay waxu falsifié ay chiffres, mais ay rapport nañu nëbbu. Ñoom dañu waroon ñëw génne rapport yi na ko bëcc ci taabal ji, na journaliste yi rapport yaa ngi. Journaliste yi demoon it war nañu am fayda yi ba ñu faa jógee. Ñu laaj leen ñoom, comme ñoom ñooy tontu ci turu état bi, ñu laaj leen rapport yi nga xamante ni si moom la avocat yi wax ni dañ ko nëbbu. Ñu ne leen ana rapport yi. D'abord Bara Ndiaye bi bokk ci 4000 cadres yi, laataa muy tontu am na ku ko njëkk a tontu ca suba, muy Aïda Mbodj. Bàjjan dafa dem, nee na daa xuloo ji woon, moo ko wax, du samay wax, ay waxam la. Nee na dafa dem TFM pour xuloo. Bàjjan ñaar waroon na laa tere wax ñaari mbir. Bi ci njëkk, Ousmane Sonko nee woon na tere na leen rajo yeeg télé yi, bu leen fa demati.
Surtout TFM.
Daal ni day xeex ak télé yi, tudd ci turu TFM, waaye moom la ciy jiital. Bàjjan nga bët xëy suba fajar nga dem TFM, jéggi nga ndigal.
Ñaareel bi nga dem pour xuloo comme ni nga ko waxee, waaye ki nga doon xulool ko am fayda la. Njokk ñal Malick Thiandoum dani ko tant que maa ngi dund maa ngi wax sama xalaat. 27 ans laa def ci métier mi, kenn du ma jàngal ni may waxee parce que mosuma ci def erreur, ndax sama yar, samay teggin ak expérience bi ma am ci métier mi moo ma permettre ma wax sama xalaat ba du ma wax naka sa dul noonu. Te waxut lu ay mu ci dereti sénégalais du lu garaaw, du lu rëy.
Mooy surtaxe rek.
Du lu ñu war a rëyal. Loolu mooy baatu wolof bi. Surtaxe mooy mucc deretu sénégalais yi. Bu doon waa Gambie nga ne mucc deretu Gambien yi. Lan moo rëy? Nañu def Macky Sall comme Samuel Doe, loolu moo rëy. Gat sa gat sa moo rëy, te ki ko wax moom nga àndal def ko patron tànn ko.
Heure boobu.
Bu tisolee nga ne yaxamu kallaa. D'abord beneen bi ci des, li xel mu ne mënul nangu te kenn du ko xalaat mooy Aïda bu ñu annoncé waat feebar. Aïda dimbali ñu ci annoncé ñu feebar.
Yaa ngi ñëw ci sunu sujet bi.
Non, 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 ba tey maa ngi ci sujet bi parce que moom moo njëkk a tontu. Point de presse ñu dañoo gont, Aïda dafa xëy. Aïda bu ñu annoncé feebar da ngaa dem ci sëñ Mountakha mi nga xam ne lu ko waay di wax war naa doon lu wér. Atte rek ko bàyyi ci kaw suuf. Lu dul diine amu ci yàq amu ci defar. Waaye dafa njaboote ñëpp nga ne ko Ousmane Sonko bu ma delloo ñu ne ma génn àdduna du ma ko weddi. Sëñ Mountakha yëkkati tàndar ma jox la na la fexeel mu lekk ko. Ousmane génn déedéet dara dalu ma woon. Dama doon def stratégie, dama doon tapale. Aïda tey nga toogaat di ñu annoncé feebar, ku lay dégg mbaa ku lay gëm?
Très bien.
Beneen bi.
Daanaka foofu s'il te plaît ñu daal di jox kàddu gi Kader.
D'accord. Beneen bi Fatima, date bu ñu nëbbu, rapport bu ñu nëbbu amulul sénégalais njariñ. Su ma jumul Lamine Gueye wax na ko wala Cheikh Tidiane. Xam nga sénégalais yi fu ñu toll mooy naka lañuy def ba liggéeykat bi bu liggéey buy wàcc wàccaale lu yóbbu ci njabootam. Wax naa ko léegi, naka la ñuy def ba ñu téye ci kaso bi tax ñu woote suba fële ca Géejawaay ñu mën leen libéré, ñu ñu war a atte ñu atte leen. Lan la ñuy toppee Lat Diop?
C'est interdit hein.
Lan la ñuy toppee Lat Diop? Lan la ñuy toppee Badara Gadiaga? Lan la ñuy toppee Dansar? Lan la ñuy toppee Abdou Nguer? Lan la ñuy toppee Sëñ Abdou Karim Mbacké? Dafa am lu gën a importance ci fi ñu daw jëm. Importance bi dëgg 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 mooy naka la ñuy def ba ñu nekk ci ay jafe-jafe nga xam ne doon nañ xëy di am lu ñu yóbbu seen njaboot, ñenn ñi dàq leen seen bërëbu liggéeyukaay, ñenn ñi mënatuñoo am lu ñu lekk. Kër gi léegi benn yoon la fi cin di tàkk muy heure añ, reer géreetuñ ko, ndékki waxi ñopp ci njaboot goo xamante ne si seen papa wala seen nijaay wala ki leen yoroon mi ngi doon def kémt lay kàttanam pour gérer leen. Loolu la ñu war a wax. Naka la ñuy def ba jafe-jafe yooyu jóg fi. Waaye rapport bu ñu nëbb ak date bu ñu nëbb ak xaalis bu ñu leb te yëguñu ko amaluñu benn njariñ, parce que 2 at ci ren yéen a ngi ciy communiquer ak ñun te gis ñu lenn lu ñu jural lu dul ay coono ak i jafe-jafe. Te sénégalais dañoo sonn, da ngeen leen war a.
Jërëjëf. On nous signale que Pape Malick Ndour est en position de garde à vue. Ñu ngi xool également fu muy mujjee pour li nga xamante ne peut-être moo tax ñu daal di koy teg en garde à vue. Alors Kader, ba tey ci rapport caché
bi dette cachée. On te convoque un vendredi après prière. Da nga Boo amee expérience xam ne week-end bi moom doo ko passé sa
Franchement. Te dañ ko dabu nag. Ku ñu dabu ci sa ba nga génne, ki ñu dabu kay ci boo génnee ci jàkk ja kay, kooku ça veut dire que ne on a besoin de vous.
Il y a de l'urgence quoi.
Bëgg noonu.